300.
Macha Allah.
Sëriñ Fallou Gaynde Fatma nee na daanu na, mi ngi leen di ñaanal. Ak yow soxna Yacine.
Naam.
Le Sénégal est composé de 75% de jeunes qui ont moins de 35 ans.
Dëgg la.
Kii yor réew mi tey 44 ans la am. Sëñ Ablaye.
Waaw.
Message bi Serigne Touba jox ndaw ñi ci jàngal leen patriotisme, jàngal leen bëgg sa réew, yar ak i teggin, te xam ne ndaw mooy ëllëgum réew. Ci mbindum Serigne Touba.
Waa kay, jërëjëf ci laaj boobu, bég naa ci lool. Ndax réew mu jëm ci kanam, ay ndaw a jóg yëkkati seen réew. Réew moo gis mu avancé, ay ndaw a fa nekk yu am jom, bëgg seen réew jëmale ko ci kanam, te nekk ñu set loxo, nekk ñu jub, nekk ñu bëgg Yàlla, nekk ñu baax, nekk ñu transparent, jël seen réew relever ko ba mu dem ci kanam. Réew yi nga gis yëpp tey ñu développé, ñu leen di coow, boo demee 50 ans ci ginnaaw meluñu woon noonu. Waaye dañoo am ndaw yu jàng, te sëñ bi daa wax ak message jeunesse bi pour ñu góorgóorlu ci jàng, ndax problème principal bu Sénégal mooy jeunesse bu nanguwut a jàng. Manque d'éducation, indiscipline muy ñàkk teggin, désordre, calte, ñàkk a wormaal kilifa. Yii yëpp day tàddeel am réew, te yii yëpp sëñ Touba wax ci ak ñun message. Te ki nu ko wax bi muy taxawal yoonam wi ci ndigalu yenant bi, itte ju kawe ci boroomam moo tax yenant bi feeñu ko jox ko lu mu taxawale yoonam. Ndax boobu fekkoon na fi ay kumalaaw, ay ponkal ñu taxawal ay turux, waaye yitteem ak wane ni Yàlla jeexalut dara, te ku am yitte mu jox la. Moo tax mu teel a wax moom sëñ Touba à l'âge de 30 ans bi mu ci tollee. Xoolal tey jeunesse bi ñu romb 30 ans. À l'âge de 30 ans mu bind ci Masaalikul Jinaan, les itinéraires du paradis, muy téeréem bi mu bind sur le soufisme. Sëriñ Touba waxal ca boppam ni bàyyi leen jël ngëneel yi di wax ni ña weesu woon képp a ko war a yore, ñi ñëwaat du ñu am dara. Yàlla mën naa jox ña weesu woon ñu am lu bari, waaye sa doom jii di bootu bu neexoon Yàlla balaa ngoon mu am loo xam benn maamam musu ko am, ndax ki koy joxe du fi jóge de Yàlla. Sëñ Tuubaa kon daf ñoo décomplexé, gëm sa bopp, xam ni da ngaa war a mën a dem ci kanam. Boo gëmee ne yow war ngaa mën a forcer, te defe naa ren signe bi leer na ci président Bassirou Diomaye Faye. Kenn attendre woon loolu, mu nekk une grande surprise, muy un jeune de 44 ans, tey Yàlla jox ko le destin du Sénégal, mu nekk tey jii téye réewum Sénégal. Loolu kon mooy gëm sa bopp te xam ne Yàlla li mu denc du jeex mukk, képp ku am fulla ak farlu mën nga cee jot. Sëriñ bi wax ni falaatu xassis fadla rabbin xad ala bisi taqaddumin faqat fa tëjhala. Ñu ne ko lu tax? Mu ni is rubbama uri fattan mu aqara ma xaaba aman qabluhu wa asura. Ndax fattallu xad yabdu amaamal wabli, waaye wal fadlu lil waabili laa li talli. Sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen jàpp ni ngëneel ko weesu rek a ko war a yor, ku ñëwaat du ko am. Ñu ne ko lu tax? Mu ni tool yi saabu tool yi di ubbee ko nawet, taw bi ci njëkk mooy mësey bande, waaye pour yëf yi ñor neex faawu tawu waame ñëw. Kon waame ci ginnaaw mëse lay ñëw, te xéewal yëpp ngi mu ngi ak waame. Kon la nga ciy jànge mooy nañu bàyyi di wax naan c'est fini, mënatuñoo am dara. Mën nañ ko am bien sûr bu ñu amee jeunesse bu am ambition jëm ci kanam. Xoolal alquranul karim, Yàllaa ngi jàngale ay jeunes yoo xam ne ci biir alquran ci sootul kahfi mu koy jàngale yenant bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko nahnu naqsu alayka nabahum bil xaqi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'u min duni ilahan laqad qulna izan shatata. Dem ba ca biir sunu borom wane ni ay jeunes la yu am ambition, seen histoire du fay mukk, dama koy nettali ci Alxuraan yenant bi. Jeunes yu bëgg Yàlla, ñu nelaw ci benn xuntu lu mat 309 ans. 309 ans lañ ci nelaw, 309 at ngir ñoŋal seen pas-pas ak seen diine. Ñu dem dugg ci benn xuntu caverne, Yàlla sàmm leen 309 ans ak xaj ba ñu leen ñëwoon di leen wéttali di xitmiir. Boo demee ci téere sëñ Tuubaa bi tudd Wasilatu Rubboox, ñoom la sëñ bi indi seen nooyee ca biir, ndax Alxuraan indiwul seen tur, Yàlla da koo denc. Dani sa yaquluuna salaasatun rabiuhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi wa yaquluuna sab'atun wa saaminuhum kalbuhum qul rabbi a'lamu bi iddatihim maa ya'lamuhum illaa qaliil. Yàlla dani am na ñu ne ñett lañu xaj bee leen ñeenteel, am ñu ne ñeent lañu xaj bee leen juróomeel. Am ñu wax lool nag mu ni ci tàndale, waaye Yàlla nee na am na ñu wax nag ni juróom-ñaar la ñu xaj bee leen juróom-ñetteel. Daal ne Yàllaa ko xam ak ñu néew ñu mu ko xamal. Sëriñ Tuubaa indi seen tur ya.
Ni juróom-ñaar lañu xaj baa leen juróom-ñetteel. Muy Marnoos, Dabarnoos, Saasanoos, Kasaftatyoos, Musaliina, Yamliixa, Muksaliina, Muliina ak xaj ba xitmiir. Sëñ bi indi seen tur ñoom ñëpp. Mu nga ca wasilatu ruboox. Kon loolu ay jeunesse lañ boo xam ni ba tey seeni tur du fay te ay jeune ko defoon. Sëriñ Tuubaa mi nu yaakaar 30 ans, 30 ans dafa bariwul dara. 30 ans mu taxawal yoonu boppam boo xam ne tey jur na ay millions de fidèles. Loolu mu ñuy gëmloo ni cër yi bu ñu xeeb suñu bopp. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii buntu yoon wi bi muy wax sëñ Tuubaa ni ko Yàllaa ma tax a jóg, aw ma ci yitte ku dul Yàlla ku ma ci mën a yóbbu. 27 ans la am. Borom bayteeg maqaama maam Cerno mi nga xam ne dafa dugg ci sëñ Tuubaa jeex ci moom. Bàyyi sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla, Zubéeru Miqdaad ak Aliou Ayar ak Abbas. Maam Cerno mi demoon Ndar, bi muy dem Ndar 30 ans la am, taxawal Sëriñ Tuubaa ak détermination. Sëñ Tuubaa responsabilisé ko, dénk ko njaboot gi. Kon sëriñ bi li mu war suñu jeunesse mooy bu leen xeeb seen cër. Waaye nag jeunesse bi mën a dem ci kanam mooy jeunesse bu yaru, jeunesse bu am discipline. Déglu li sëñ Tuubaa wax ak jeunes yi ko yaakaar. Dane yaa ayyuha sibyaanu laa tasdaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil xifzi wa tilawa wajtanibu majalisa saqaawa walazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ida hudaahu qaida fa kullu man baadara waxta zigari ila al huda staraha waxta al kibari wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuuxi wal iqbaali ila al ilahi faaza bil kamaali hëekum nasihati lakum fa tarbahu dunya wa uxra maa qawmin aflahu. Yéen ndaw ñi ma yaakaar, dénk naa leen man Sëriñ Tuubaa mi ngeen wax ni man ngeen di topp, lii laa leen wax. Lii laa leen wax. Li ci njëkk mooy bu leen soxlawoo lu dul njub. Kon bépp ndaw bu jubul bokkoo ci sëñ bi, yaa ci boole sa bopp. Yéen ndaw ñi, dénk naa leen bu leen soxlawoo lu dul sàkku ji ay xam-xam. Sénégal problème principal bi ñu am mooy ñàkk a jàng. Gis nga xale yu baree ngi fàq dem biti réew. Bu ñu fa demee toog fa 2 ans di souffrir, lu tax? Parce que jànguñu, mënuñoo am liggéey léegi-léegi.
Jànguñu, dëgg la.
Ah, amuñu qualification, jànguñu. Sëñ bi ne dama ko tere ku ni man la yaakaar. La ma ko njëkk a digal mooy mu jàngi xam-xam yi. Waxul sax xam-xam, mais xam-xam yi. Mu war a ne xeetu xam-xam yépp baax na. Ni yéen ndaw ñi, maa ngi leen di dénk ngeen am modèle, am repère, am référence. Kon ndaw du toog naan man du ma topp kenn. Déedéet, loolu erreur la. Da ngay am ku baax nga koy roy. Am nga droit nag ku tegul ci yoon wu njub nga ne ko fa ñukk te xool ko jub. Waaye nag booy wuti, wutal ko baax, ndax sëñ Tuubaa li mu wax mooy man talabal wusoola lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Su boobaa yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Bindu sëñ Tuubaa laa wax. Yéen ndaw ñi, yéen mag ñi, yéen ñi bëgg a dem ci yoonu Yàlla, ku ko ci bëggati na nga ngoy ci sunna seenant bi li mu daan jàngale. Waaye boo ko ngoyee ba noppi na nga wut nag wasiila ku xam fi mu jëm te xam fi mu la jëme, nga jox ko sa bopp, topp ko, mu lay wommat ci xam-xam bu leer ak ci jëfe ak ci njub, bañ laa yar ci topp ay aada. Kon sëriñ bi danoo tegtal ñu wuti ji ko ko mat. Mu ne ndaw lu nekk ndaw, jël sag ndaw jox ko sa boroom, soo nekkee mag da nga noppalu.
Noppalu.
Ah, laa tastari dunya bi uxra ya fata man baa nuuran bi dujaa fa sa yan damu. Loolu mu ngi ko wax ci kunkaati man. Nga xam kooku élève bi jàng lay waxal. Mu ne nag képp koo xam ni gaawantu na jëm ci ak njub, su nekkee mag noppalu. Mu ne na ngeen ànd ak ku leen di wommat te nekk référence, di leen teg ci yoonu njub, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Te moytandi ko jataayu wéy texee di. Mbokk yi, xam ngeen ni carte xaalis lu xaraam la.
Wallaay.
Lu xaraam la.
Wallaay.
Jullit du ko def, ndax Yàlla fu muy tudde carte xaalis da koy dendaleeg naan sàngara. Ñi mokkal Alxuraan nag may dégg. Yasalunaka anil xamri wal maysir qul fiihima ismun kabir wa manaafiu linnaas waaye wa ismuhuma akbaru min nafihima. Loolu la wax. Fële mu ne yaa ayyuha allazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaan fajtanibu laalakum tuflihun. Ndax innama yuridu shaytaan an yuqi'a baynakum al adawa wal baxdaa fil xamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillah ani salaat fa hal antum muntahun. Suratul Maayda. Fu muy waxee sàngara da koy dendaleeg naan sàngara, dendale ko carte xaalis. Kon carte xaalis baaxul.
Déedéet.
Te réew mi jeunesse boo xam ne koo dégg mu la manqué naar bi tëddee nelaw.
Kooku kon kuy tuddoo sëñ Touba bokkoo ci moom. Taalibi sëñ bi du fo, du carte. Taalibi sëñ bi du fo, du carte. Loolu moo ci njëkk. Bi ci topp tam, taalibi sëriñ bi day fonk ay wéejuram, am kilifa. Sëñ Touba daa waxoon juróom, maa ngi leen di dénk.
Yan ak yan?
Maa ngi leen di dénk seen juróom yii, rëdi ci côté ndijooram, rëdi ci côté càmmoñam. Ni mu rawee ñëpp nag, njàngaleem dina rawe jàngale yëpp. Bu ko waxee rek nga xam ni moo ko wax. Seen juróom yii bu ñu xam mukk seen juróom yii ci des. Jël baaraam bu tedd ba ni duur ci benn rëdi ba, ni dénk naa leen bi ci njëkk seeni wéejur bu ñu xam mukk seen naqari deret.
La ilaha illallah.
Ah, xanaa dëppoo naag wala taqul lahuma uffin. Sootu saa yi nee na bu leen gëdd seen wéejur naan ko su bokkul ma la mère bi daa sonle, dañ koy tere. Kenn du gëdd wéejuram, sëñ Tuubaa ko dikki.
Dëgg.
Benn ngoog. Dénk naa leen seeni wéejur bu ñu xam seen naqari deret, muy benn. Ñaar mu rëdi, dénk naa leen seen liggéeyukaay bu mu xam mukk seen tayeel. Sénégal mooy jeunesse bu gën a bëgg lu yomb. Ah, bëgg a am teraanga te nanguwoo liggéey. Wala boo lijjantee ba am liggéey di ko fawe ba xëy ñàkk ko, doo def dara. Wala boog salaire bi ñu lay jox doo ko mérité parce que joxewoo benn effort ci bi ngay liggéey. Sëñ bi da koo tere. Seen liggéeyukaay bu mu xam seen tayeel. Ñaar. Ñett, dénk naa leen seeni dëkkandoo bu ñu xam seen ñaaw teggin. Dëkk ak nit, jël sa chaîne à musique sës ko ci këram, guddeeg bëccëg di yuux, di ko teg musique. Léeg-léeg sax koy def zikrulaa yi, defee ko ci fenn lu ñu xam. Dafa am heure. Réew yi développé di mel ni Amérique ak France, dañu am heure yu ñu lay jox, bu ñu ci eggee ñëpp on arrête.
Dëgg la.
Waaye dëpp ko ci ay nit di leen tànqal ba fajar, am ci ko feebar di ko lor. Te Yonent bi alayhi salaatu salaam dénkaane ci moytandiku leen àq dëkkandoo. Kooku sëñ bi da koo tere. Seen dëkkandoo bu ñu xam seen ñaaw teggin. Ñaata?